Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci fasante kóllëre gi ak wuute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar, kàddu gi bàyyi ko Sacré-Cœur, ñu lëkkaloo ceeg suñu diwaan. Benn waxtu jot na ca Medina Cheikh, bisimila ci xibaar. Ñaari nit ñu ñàkk seeni bakken mooy bilangu accident bi daal di am ci village boobu ñuy wax Luli, mu nga ca commune bu Sandiara. Ab horaire bu jëm Fissel moo daal di nag dal ci ab moto Jakarta, mu indi jéyya ji ni mel. Ci ndorteelu xibaar yi dinañ ci daal di nag addu. Sénégal gi nga xam ne ñetteelu vague Covid 19 bi daal na koy rek alawtiku, lim yi di gën di yokku bésuk tey. Diggante démb ak tey, 380 ci ay cas daal nañ koy nemmeeku ak ñetti nit ñi daal di ñàkk seen bakken itam. Dinañ ci daal di nag dikk ci leeral ak Adja Ndeye Marème Ndiaye. Matuwaay yi war ngir daal di mucc ci feebar boobu itam ak barab yañ ko war a jëlee foofu ci daw mbeeg dikk bi daanaka jafe na fa lool. Ñi nga xam ne ñooy receveurs yi wane nañ ne daal contrôle ba war ngir rek teg ko ci client yi mënuñu ko. Dinañ ci daal di nag àddu ci gëstu Sukayna Gaye. Njiitu réew mi war nag inauguré ci tey ji ci samedi bi usine traitement wàllu ndox mi ñu koy wax Kër Momar Sarr 3 di KMS 3. Foofee nag liggéey yi nee ñu daal nañ koy rek def ba noppi. Ouvrage boobu di yëngu ci wàllu ndox mi nag war na taxawu lu war a toll ci 3 millions ci askan wi. Dinañ ci daal di wala 4 millions di ci nit ci askan wi. Dinañ ci daal di jukki ci biir xibaar yi lay doon. Dinañu wax itam jëme ci wàllu nag tabaski bi ak la ñu daal di nemmeeku ci wàllu nag marché bi, wàllu soble si rawatina, ak naka la tëddee ci barab yooyee. Dinañ ci toftal yeneen i xibaar ndax Louga ñu ngay daal di nag ñaawlu ne daal li ñu bari ci xeetu nag soble soosule daal nañ koy rek yàqule ndax amuñu barab yañ ko daal di nag conservé. Daal nañ koy rek xayma sax ci lu war a toll ci 7000 ci ay tonnes. Dinañ ci daal di àddu, dalal ci ganu xibaar yi di Mamadou Ndiaye. Dana def jàngat bu yaatu jëme nag ci banxaas boobu, moom mi nga xam ne bokk na ci Union maraîcher yu Sénégal. Ci kanam ñu jukki ci toftal ci yeneen xibaar laata ñuy dikk ci wàllu revue de presse bi ak Adja Ndeye Marème Ndiaye. Assane Thioune moo nekk ci sottandikukaay bi, faram-fàcce gi nees kis lay doon.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi, ñaari nit daal nañ rek faatu ci saasi ci accident bi nga xam ne am na ca wetu village bi ñuy wax Luli ca commune bu Sandiara. Horaire Fissel bi daal di doon dem ci boobule dëkk moo daal di nag dal ci ab moto Jakarta bi doon supporté ñaar ci ay nit. Ñi ñëpp ay élèves lañu. Chauffeur bi nag ak kenn ci élèves yooyu ñoo daal di ñàkk seen i nag bakken. Ba tax nag mbir mi jur fa lool nag ab métit. Sapeur pompier yi daal di daw ngir daal di rawale ka ca des. Jamono ji sax mu ngi ci l'hôpital, waaye mu ngi ci état bu xaw a doy waar. Mbour, Moustapha Sall.
Mbir mi dafa gaaw lool, mu nekk accident bu metti, ñaari nit daal di ciy ñàkk seen bakkan ci saa si. Accident bi nag mi ngi amee ci dëkk bi ñuy wax Luli, di dëkk dëkkaan bu nekk ci commune bu Sandiara, ci kaw tali bi fare ci kaw route nationale bi. Ndaw sii di jooy, moom doomam moo ñàkk bakkanam ci accident bi lee. Ab kaar njaganjaay bu weex nekk horaire Fissel Mbadane di dem Dakar, moom nag immatriculation bi mi ngi nekk TH 17 36 B. Moom daal moo fel moto Jakarta. Moto bi sax ñetti nit la yeboon, ki ko doon dawal ak ñaar ñu nga xamante ni nee nañ ay élèves lañu. Benn élève bi sax moo ñàkk bakkanam ci saasi ak dawalkat bi. Keneen ki ci des moom gaañu na gaañu gaañu yu méttee métti.
Dafa doon jàng. Gisoo fii moto lañ yor, Sandiara la ñuy dem jënd, wante dama ko ne duñu jaar ci tali bi. Ñëwal ñu dem rek, duñu def daaw, ndax xale yi fu nekk la ñuy dem te duñu tàggu, ndax tey samedi.
Gendarme yi daal di yegg si def seen constat laata sapeur pompier yi di jël ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ak ki ci am gaañu gaañu bu méttee métti, yóbbu ko ci hôpital bu Grand Mbour. Bàyyi nag ci seen gannaaw li nga xamante ne mooy njàqare ak tiis. Moustapha Sall jóge Loli jëm Mbuur ngir Sud FM.
Moustapha daal di koy nag jaajëfal. Boobu jamono itam mbas mi daal di faatati li war a toll nag ci ñetti nit diggante démb ak tey. Sénégal kon dugg lool ci wàllu ñetteelu nag vague bi woy nag di law, ndax diggante démb ak tey rek daal nañuy wàññi 380 ci ay cas yoo xam ne dajale nañu leen, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi bàyyi ko ca ministère bi ñu dénk wàllu nag santé. Tënk geek Adja Ndeye Marème Ndiaye.
Mbas bi di Covid 19 ma ngay wéy di law fii ci mim réew. Ñu daal di gis sax ne ci fan yu mujj yi moom limu ñi nga xam ne ñoom ñooy am feebar bi dañuy faf di yokku. Ñu daal di gis ne ci bésub tey, bu ñu sukkandikoo ci xayma yi nga xam ne ma nga jóge ca ministère de la Santé, ci lu tolloog 2762 test yu ñu jot a am, 380 ñoom ñoo ci am mbas bi di Covid 19, 244 ñi nekk nu ñuy tuddee cas communautaire. Li ëpp ci cas yooyu nag ñu ngi leen di nemmeeku fii ci biir Dakar, mu am ci lu tolloog 205 ñoo xam ne am nañu feebar bi. Loolu di firndeel kon ne feebar bi fii ci biir Dakar lay gën a lëmbee. Li des ci ñi nga xam ne ñoom ñoo am mbas bi di Covid 19 ñu ngi nekk ci biir diwaan yu Mbour, Matam, Podor, Thiès, Ziguinchor, Kaolack, Touba, Bambey ak Sédhiou, ñu ngi toll ci 39. Ministère de la Santé daal di xamle ne ci lu tolloog 16 ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo am mbas bi di Covid 19 ñu ngi ci wàllu Sowétas, mu am ñett ñu si ñàkk seen bakkan ak 112 yoo xam ne fu mu nekk nii wér nañu peng ba delluwaat nañu seen kër. Bi mbas bi tàmbalee ba léegi nag fii ci biir Sénégal am na ci lu tolloog 45 646 cas positifs yoo xam ne dañu ko fee nemmeeku. Ci ñooñu am na ci lu tolloog 42 202 yoo xam ne nag daal dinañuy wér peng. Ñi ñàkk seen bakkan daal dinañuy toll ci 1000 bu tegal 190. Ñi nga xam ne fu mu nekk nii nag ñu ngi saytu ba léegi seen wér-gi-yaram ñu ngi toll ci 2253. Ci lu jublu ci wàllu ñàq bi, ñu gis sax ne bëri na ay poste de santé yoo xam ne vaccin bi di AstraZeneca kenn mënatu ko faa gis. Loolu nag indi njàqare ci ñi nga xam ne dañoo war a jël seen ñaareelu dose. Li am ba des moom mooy ne ci bésub àjjuma bi ci lu tolloog 4551 nit daal dina ñuy ñàqu. Limu ñi ñàkku ñëpp ñu ngi toll ci 578 701.
Ci la ñuy daal di wax ci jëfee nag mesures yi war bu ko defee mën fu mucc ci feebar bi. Solub masque bi ci la daal di nag bokk, waaye ci barabu transport yi daanaka jafe na lool, rawatina transport en commun yi nga xam ne léeg-léeg sax mu daal di fees dell ba daal di surchargé. Chauffeur yu bus yu Tata yi ñoom daal di xam ne nag lu bu ñu bëgg a def la wàllu contrôle bi, waaye mënuñu contrôler rek ñëpp ci wàllu nag solinu masque yi. Def nañ ci gëstu ci yenn ci ay garage yu bus yi, ñu ànd ceeg Soukeyna Gaye.
Jamono ji ñu toll am nañ ab taxaw seetlu ni bus yi dañuy fees lool. Jumtukaayu kaaraange yu ñu jël ngir moytandiku lii di mbasum Covid 19 bi, daanaka ni ñu bëri respecté tuñu ko. Chauffeur yeeg receveur yi jàpp ni naka situation bi ni mu demee nii, ñoom ñooñu lay mënuñu ci dara. Mu nekk ab chauffeuru bus, moom mi lay jàpp na ni que bàyyeeku bi askan wi bàyyeeku ci mesure barrière yi, nguur gi ñoo ci war a jóg.
Fi feebar bi tolloon, feebar bi demoon na ba fi nga xamante ni daanaka dañ na noon jeex na. Loolu moo taxoon nit ñi bàyyeendiku. Ñoom ñoo jiite réew mi, ñoo jiite lépp ko. Dañuy tere manifestation, di tere kii ndaje yeeg yooyu yëpp, te ñoom ñoo koy def, ñoo koy respecté rek, ñu respecté ko comme ñëpp nga xamante ni képp kuy dugg si bis di nga takk masque ba doo yéeg. Nit ñi soog si appliqué troisième vague bi, ñu xeex ko, mbas mi génn si réew mi.
Moom mu nekk ab receveur jàpp na ni que mesure barrière yi ku ci nekk danga cee am ab wàll.
Respect bi pour man bootul ci ay contrôle ci nit ki la, mais quant à receveur wala chauffeur, déjà sax da nga koy wax ñu lay ñàkkal fayda, mooy loolu. Xam gis nga bus ni muy feesee, client bu xës ba yéeg jógaat di ko contrôler ba xam takk na masque ou pas. Déjà yow bu ñetti nit taxawee ci côté guichet bi rek dootoo gis oto bi. Xanaa peut-être état mu jëlaat ay mesures am, xool nan lay organiser waat affaire yi. Te police a ngi fi, gendarme ñu ngi fi, ñuy xool di contrôler ku takkul masque ci bus yi ñu ñëw wàcce la.
Ñu dajeek moom mu toog ci bus bi takk maskam ba mu dëgër. Ndaw si lay jàpp na ni que tabaski bi moo tax kenn bàyyeetul xel mbasum Covid bi.
Ni dafa war takk masque ndax loolu c'est pour notre santé. Fête tabaski bi, xam nga mi ngi nit ñaa ngi ñëpp si mbedd yi, marché yaa ngi xat, kenn takkul masque. Man loolu moo tax corona di fi jóg. Man mi ngi ni man fu may dem maa ngi am sama ñi ñoo ko war a exiger. Ku takkul masque ñun la wàccal, ah bon dana wàññeeku.
Ci bis boo mënti yeeg, taxaw seetlu bi benn la, daanaka ni kenn respecteetul mesure barrière yi te it kenn takkatul masque yi. Lu ni mel nekk lu jaaxal loolu chauffeuru bus yi nga xamante ne seen oto yi dafay fees dell.
Ci la ñuy daal di tàbbi nag ci njiitu réew mi war a nag inauguré tey ji ci samedi gi ñetteelu usine traitement ndox bu Kër Momar Sarr. Liggéey nag ne ñu noppi na ba pare, ba tax rek ñu daal di jàpp ne boobule nag jumtuwaay ci wàllu nag ndox mi bokk na ci gën a yaatu ci taarixu Sénégal. Infrastructure boobu ñu wax ne conduite ndox mi war na toll ci 216 ci ay nag kilomètres. Bu fekkee nag tàmbale naa rek dox, dina indi lu war a toll ci 100 ci ay junni mètre cube bés bu Yàlla sàkk ci première phase bi. Ne ñu ñaareelu phase bi dina dem sax ba 200 000 ci ay millimètres ci phase bu ñaareel bi. Bu ko defee nag, quantité ndox mu am solo lay doon ci 4 millions gi doomu aadama mu mën leen rek jébbal ndox moomu lay. Koppar bañ ca def nag, xayma nañ ko ci 274 ci ay milliards ci suñuy koppar. Mu fas yéene nag alimenté ay gox yu bari. Ndakaaru ci la daal nag bokk, port urbain bu Diamniadio ba ci Lac Rose, waaye itam zone yi nga xam ne itam jege na aéroport bu Diass. Projet boobu itam nee ñu teg na bët Pire, Mexe, Tiwaawoon ba ci diwaanu rek Tëngéej. Wàllu ndox moomu ba tey ñu daal di ciy des, ndax fii ci Ndakaaru gox yu bari daanaka ngir ñu jot ci lu tar la. Pénurie ndox boo xam ne fii ci commune bu Biscuiterie daal nañ ko fay rek nemmeeku, robinet yi xelliwuñu, askan wa nag di ko méttitlu, rax ci dolli itam facture yu cher ya muy daal di àndal, fekk seen rek dund daal di nag métti, ba tax ñu daal di jàpp ne xëy na ak Kër Momar Sarr 3 boobule yëf yi dina mën rek jàppandal ñu am ndox yi ñu jëfandikoo. Gëstu geeg Ismaïla Marcel Coly.
Ay jafe-jafe yu tar la ñii di yeewoo ci commune Biscuiterie di jànkonteel ci ñàkkum ndox. Fii nag, am ndox ci robinet yi lu fa jafe la. Lu ñu mel la ñu soxna si ñu fekk ci biir këram di ñu xamal.
Non, c'est l'aller fii ci commune Biscuiterie bi dañu soxla ndox parce que commune bi dafa bare nit, dafa peuplé. Nit mën na sax bañ a ñàkk lampe lumière, mais nga am ndox. Commune bi am na manque d'eau, ndox manqué na fi, surtout côté Bentali bi. Chaque matin da nga leen di gis ak seen barigo yu 20 litres yi ñu di ko root di fayaat borom pousse-pousse ku leen ko yóbbu, te pourtant seen kër yi am na robinet mais amuñu ndox. Seen eau, seen facture cher na trop. Population bi ñëpp, commune Biscuiterie ñëpp ñu ngi koy jooy. Robinet day tëj mais tout le temps sa facture bi day cher.
Lu sorol dara bile gox.
Badiane Ndeye Diop.
Bi lu ñu mel la ñu xamal.
Vraiment manque d'eau bi metti na trop. Fii à Biscuiterie li ñu gën a sonal mooy affaire ndox. Fii bi xellee beneen boor du xelli. C'est pas normal daal. En tant que bàjjen nag laay wax ak li may sentir ak li population bi di sentir. Tane na tuuti par rapport ak temps yële passe, parce que temps yële passe dañ toog lu ma 3 jours, 4 jours ndox du am. Dañuy obligé di woote pour waa SDE di ñu may si ay citerne pour ñuy am ndox. Au moins loolu tane na, mais taxul daal mu normal.
Ñu wute gis-gis lool ak
Mayoro Seck, délégué de quartier Biscuiterie Madiama à Ñaari Tali.
Bu ñu xamal ne moom ci goxam jotul benn yoon kuy ñaxtu ñàkkum ndox. Naam, ay jafe-jafe am ndox amoon na ci jamono yee weesu, mais fu mu wax ni ak ñun robinet yaa ngi xel yi normalement.
Jamono yële passé métti woon na trop, wax dëgg Yàlla, parce que di suñu jigéen ñi dañ leen doon yërëm. Da nga naa gis ñu jël seen paan, seen bidon, ànd ak seen doom yi di dem des kilomètres pour wuti ndox. Mais temps yooyu tam aussi Yàlla jàppaloon nañu boo waa SDE, c'était des gens vraiment compréhensifs, parce que bu ñu leen soxlaa rek automatiquement dañuy envoyé ay camions ravitailler quartier bi mu jeex. Jamono ji 24 heures sur 24 ci sama quartier bokk, parce que man ba ma xam sama quartier laa xam, Madiama Fall c'est une Ñaari Tali. Actuellement on m'a signalé aucun problème, parce que actuellement relais kuy taw ñu ngi coulé 24 heures sur 24. Personne n'est venu me dire: mais délégué, on n'a pas, amuñu ndox, woo ñu citerne yi, woo ñu. Non, actuellement tous les robinets actuellement ñu ngi coulé normalement.
Waaye ñi yeewoo ci yile gox jàpp ne ak lancement officiel activité troisième usine bu Momar Sarr dina tax ba seen jafe-jafe ñàkkum ndox bi wàññeeku.
Su fekkee buñ ko installé mu indil ñu amélioration, ah, dañ ciy sant.
Projet KMS 3 bi, comme suba mooy inauguration bi, dinañ xool ndax dina am loo xam ne yokku na ci, ndax yokkute ndox mi ñun moom la ñu soxla.
Mais nag KMS 3, comme vous dites là, bu ñëwee moom da gën a baaxal affaire bi rek quoi. On a vraiment espoir.
Ci gox gi it luñ fi nemmeeku mooy seen foos yu bëri bouché nañu.
Ñu daal di jëmale nag ci marché bi, rawatina njaayum soble si. Ñu daal di gis ne ci marché bi bari na fa lool. Hangar bi nga xam ne sax fa lañ koy daal di garder ne ñu fees na dell, ba tax nag ñu jàpp ne looloo waral sax njëkk yi daal di wàññeeku, ndax nag yu bari mu ngay wax ca barab boobule ak fan rek des nag ñu dem ci wàllu tabaski bi. Njëkk yi nee ñu taxu ko nag cher. Constat boobu la suñu naataango def ci marché bi, ñu ànd ak moom Josette Kali.
Ci bile hangar nekkee ci marché Castor, dañoo tegle saaku soble yi. Bile produit nga xamante ni léeg-léeg nga gis ay ndaw yu ko teg ci seen mbagg di dem livraison, wala yenn ya ca des ñu teg ko ci ay chariot Daanaka foo sànni sa bët daj ci soble. Baye El Hadj Malick di délégué bu hangar bi.
Mbéyu réew mi moo am soble moom, ragal naa ni pour mu manqué moom day jafe, waaye damay yaakaar ni mu mën a dem ci julli gi lépp day jafe.
Noonee mu feesee nag, dara waralu ko lu dul concurrence boo xamante ni jaarul yoon, bu ñu sukkandikoo ci moom.
Ñu am doole rek, borom tool yi mag yi ren dañoo bay ak doole, fekk si fi nag bay baa doole yi nga xam ne ñoo daan bay naka jekk nag ñu daje nag. Moo tax marché bi nag fees ak bagage. Du dara, loolu rek moo ci am, parce que borom doole yi nga daawul bay tey dañoo am suuf bay.
Lii lépp di leen jural ay jafe-jafe, tax ba bés bu jot ñu sànni lu bëre ci soble yi, donte sax ñu ngi koy jaayee ci njëg bu cherul.
Soble bi dafay yàqu lu bari. Marché bi bagage bi denc nañ ko di ko denc yàgg na fi ndax jarul. Xëy nag julli gi dina ci mën a jël lu bari dañuy yaakaar. Prix bi seerul, fekkee ne en gros bi 200, bu dee détaillement bi 250, 300, ça dépend ci qualité bi ni muy demee noonu rek.
Bile soxna tiit mbir yi yokku bu feet bi di gën a jub si, tax mu jënd ba noppi.
Ñetti saaku laa jënd. Dafa cher trop parce que saaku baa ngi doon jar ay 4000, 6000. Fi mu toll nii moo ngi ci 9000, 9500. Loolu la ñuy jëndee. D'ici quelques jours julli bi gën a jege dina cher. Boo xoolee bu ñu wonee à la télé dafa tawte, te li tawte dañ koy trier, te ci baax dañ koy seeral.
10 fan moo tee ñu yegg ci feetub tabaski gi, waaye soble si bokk si li nga xamante ni dañ koy gën a jëfandikoo bëre na ci marché bi, tax ba commerçant yi di tiit ne duñ ko mën a jaay ba mu jeex.
Ci la ñuy daal di desandi, ndax taw yu mujj yi sax yàq na lu bari ci ay tonnes ci wàllu soble soosu ca diwaanu Louga sax. Ñu ngi koy daal di xayma ci 7000 ci ay tonnes yi nga xam ne ñàkk gum nañu ko, ba tax ñu ngi daal di nag ragal lu aju ci wàllu stock yi mu gën rek jéggi dayoo. Ci loolu association Union maraîcher yu Niayes di daal di jàpp ne ñàkkum njaayum nag soble soosu bokk na ci li ko waral, te li tax mu bari ci seeni nag loxo mooy lañu ca yor mu ëpp fuuf li askan wi daal di nag soxla. Ñu jàpp ne ñàkk defar marché bi mu dox na mu ware bokk na ci li ko waral. Waaye itam kii di Mamadou Ndiaye gis na ne fa ñu daal di teg ay magasin yu mag yoo xam ne lépp lu aju ci wàllu denc gi, transformation bi ak li ci daal di ëpp yëpp ñu mën ko tegandim ci yooyu les barab te du yàqu. Dinañ ko teewlu ci ganu xibaar yi lay doon. Njàng meek njàngale meek waajtaay yi nag ek baccalauréat général bi 29 la juillet sulet ca Tëngéej, candidat yi di waajal seeni nag bopp ci épreuve philosophie yi. Mu mel ni nag mouvement jeune leader ya ca Tëngéej ak Manko ànd taxawal sunu askan, ñoom ñoo daal di nag taxawu seeni nag rakk yu góor ak yu jigéen yi, daal di woote bésub révision ci wàllu philosophie. Kii di professeur nag Songué Diouf daal di leen ci rek taxaw ak fàttali leen taxawaay bi ñu war a rek am. Ñu ngi leen di woo itam ñu daal di liir lu bari laata ñu yegg ci examen yooyu. Denisia Samb.
Amphithéâtre lycée moderne bu Tëngéej feesoon dell la def. Ndongo yu bari yi nekk ci département bi déplacé wu woon nañu ngir ñëw teewee synthèse philosophique bi professeur Songué Diouf doon amal.
Nga xam ne ndaw yi jàpp ci ñu ko waxee seen tàggat, dimbale leen wax dëgg yàlla boo jongante yi ñuy dem ci 29 ci sulet bi ñu koy wax examen bac, wax dëgg yàlla ñu jëlee ci ay ndam yu rëy, dugal seen loxo ci li nga xam ne moo di dimbal seen rakk yi nga xam ne dañoo toll ci jànkoonteeg li ñuy wax l'examen.
Bëccëg révision boo xam ne mouvement jeune leader ànd ceeg mouvement ànd taxaw suñu askan ñoo ko organisé, daal di koy parrainé mouvement Bay Sa War ci Tëngéej. Abdou Karim Mbeng mooy président mouvement bi.
Ñun Bay Sa War si Tëngéej dañuy kontaan trop ñëw lëkkaloo ak nos jeunes frères là, lëkkaloo si ak professeur Songué Diouf ak élèves yi pour wax waxu éducation, parce que éducation ak tàggat ak formation dafa nekk suñu axe stratégique, mu nekk lu am solo si réew, am lu solo am solo si gox. Moo tax ñun dinañ commencé nañ def ay actions yu bare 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 depuis Bay Sa War juddu. Ku ne xam ne action yi ñuy yëngatu si wàllu éducation, wàllu jàngale, dinañ si gën a góorgóorlu. Te aussi par rapport ak programme de transformation bi nga xamante ne bëgg nañ ko finaliser, fësal ko, am na ay pàcc yu am solo si wàllu woowu, si wàllu éducation ak si wàllu formation.
Gannaaw ba mu desee ay fan rek ngir baccalauréat bi nga xam ne dinañ ko amal 29 ci weeru silet, professeur Songué Diouf di woowaat ndongo yi ñu gën a farlu ci njàng mi.
Yóbbal bi mooy nañu bëgg la ñuy def, ñu xam ne mënuñoo defaru ci benn anam bu dul njàng. Ci njàng la ñuy defaroo ak bépp njàng bu mu mënti doon. Nee naa la lii doy waar kay mooy jànguma dara waaye admis na, waaye li nga xam ne mooy yoon damaa jàng teg ko ci yoon ba pare daal di admis. Kon li ma leen di jox mooy bëgg leen li ngeen def te jiital leen ci loolee ngeen bëgg sàkku xam-xam. Fii ngeen toll benn priorité ngeen am mooy xam. Bu ngeen xamee ba pare, bés dina jot ngeen war a jëf, bés dina jot ngeen war a wax, waaye fi mekk jëfu leen, waxu leen, lañ leen laat mooy jàng ngir xam.
Tëngéej, Denisia Samb pour Sud FM.
Inisia, ñu dem Matam ca Fuuta. Lu war a toll ci 60 ci ay communauté du département Ranérou Ferlo, ñoom nag daal dinañuy bàyyi jëfandikoo li aju ci wàllu xarfal jigéen gannaaw campagne yi nga xam ne ONG Tostan daal na koy def ca barab yooyu le. Boobule doxalin nag, loi bi daal di koy aaye, teewul am na ñuy nëbbatu di ko daal di nag jëfee ci yenn ci ay zone ya nekk ca Fuuta, même bu fekkee ne itam am na lu ci bari ay junni junni communauté yoo xam ne daal nañ koy rek bàyyi gannaaw ba ñu defee ay sensibilisation atum 2000, atum 1991 ak léegi. Nee ñu 7000 ci ay communauté daal nañ koy rek bàyyi ndax liggéey ba fa ONG boobu daal di def. Matam, Abdourahmane Diène.
Kuréel bii di Tostan mu ngi tàmbali di gis liggéey bi nga xam ne moom la ay ndaw yi nekk fii ci diwaanu Matam di def fii, ndaxte lu tollook 60 dëkk dëkkaan yu nekk ci biir Ranérou Ferlo ñoo xëy daal di fësal ne noppi nañ di amal lii di xarafal jigéen. Lu nu mel ñu ngi ko xamle ci yoonu fere. Kedel Jaay moo yoroon seeni kàddu.
Nous, population de 60 villages des communes de Oudalaye, Vélingara et Louguéré.
Ñun ñi bàyyeekoo ci 60 dëkk dëkkaan yi nekk ci département Ranérou Ferlo, ñun ñoo taxaw temm ne bis ni ki tey bàyyi nañu du def lii di xarafal jigéen.
Connaissance de cause d'abandonner définitivement les pratiques de l'excision et du mariage d'enfants au sein de nos communautés.
Xarafal jigéen naam sax ne dañ koo tere fii ci biir Sénégal, waaye teewu ne ci yenn gox-goxaat yi ñu bëri ñu ngi koy faral di def di làkkatu. Ba tax ngir xeex lu nu mel, kuréel bii di Tostan mu daal di jiital waxtaan ak diisoo. Seen njiit bii di Elena Bonomiti moo nu ko xamal.
Donc c'est grâce à l'information, grâce à l'éducation en fait, que les communautés arrivent à penser que peut-être ce n'est plus la peine de faire ces pratiques-là.
Ci biir waxtaan ak diisoo ci la ñu bëri xam ne li ñu def ni baaxut. Ñun waa Tostan mësuñu taxaw di am lu ñuy digal askan wi. Ñoom rek ñooy dem ba xam ne lii baaxut, ñu daal di koy bàyyi. Ñun daal noonu la ñuy doxalee.
Il faut faire ça, il ne faut pas faire ça. Tostan prend le soin de donner l'information qui permet aux communautés de se lever et de prendre cette décision elle-même.
Ñu fàttali ne kuréel bii di Tostan, gannaaw bi mu sampoo fii ci Sénégal ci atum 1991, tey ji 30 at, fexe na ba lu tollook 7000 dëkk yi nekk fii ci Sénégal ñu daal di bàyyi di xarafal jigéen. Mu nekkoon Abdourahmane Diène fii ci Matam pour Sud FM.
Ñu daal di wax ci yenn ci kàddu ci wàllu tàggat yaram. Ligue 1 sénégalaise dañ koy daal di doore ak 24e journée bi. Stade Ngalandou Diouf ci samedi tey gi, leader Teungueth FC moo fay dalal Stade de Mbour. Bu dee Stade Fodé Wade, Jàmbaar nag mooy laale ak AS Pikine. Copa América bi, final bi itam dinañ ko daal di nag amal bu 0 heure jotee, diggante Brésil ak Argentine lay doon. Jeexale ko Euro 2021, final bi itam ñu ngi koy xaar, waaye ci dimanche gi lay doon final gi ëllëg diggante Italie ak Espagne. Ñu dalal ganu xibaar yi, mu nekk rek kii di Mamadou Ndiaye, bokk ci moom mooy sax coordonnateur association Union maraîcher yu Niayes. Muy dellusiwaat nag ci ñàkk njaay bi aju ci wàllu soble si ci marché bi. Mu jàpp ne nag la ñu ca yor moo ëpp fuuf la nga xamee ne moom la askan wi daal di nag soxla. Loolooy waral nag muy yàqu. Faaw ñu daal di def la ñuy wax régulation, waaye càmbaraat bu baax doxalin wi ci marché bi, waaye itam fexe ba wut ay magasin yu ñuy dencee yëf yi wala di ko transformer bu fekkee dafa nar a rek yàqu. Lu ko may, secteur bi mën na amee gàllankoor. Dañ ciy teewlu waxtaanu kii di Mamadou Ndiaye ak Adja Habsa Elimane Wane.
Sud FM mi ngi lay nuyu, Mamadou Ndiaye. Yaay coordonnateur association Union maraîchère des Niayes. Dañoo seetlu ne daal soble bi lamb na lool ci marché bi. Lan moo ko waral?
Jàpp nañu ne fi mu nekk nii marché yëpp a fees ak soble te njënd mi yeex lool. Léegi nag loolu li ko indi du lenn lu dul béykat yi, jàmbaari béykat yi ci ndimbalu état bi ci boppam béy nañu soble jaay ko, ndax ginnaaw bi dafa amoon li ñuy wax régulation des marchés. Taxoon na ba béykat yi doon béy soble jaay ko njëg yoo xam ne moom tax na ñu am xaalis. Mais tax a am xaalis boobu indi na ci ñoom ñu yokk seen tool, mais aussi indi na ci ñi nga xam ne nekkuñu woon ci mbéy mi ñu dugg ci mbéy mi. Donc ñu jàpp ne kon béykat yi fi nekkoon yokk seeni mbéy, ñi nga xam ne mosuñu woon béy gis njëriñ boobu ba dugg ci, yooyu ñaar soo leen boolee, loolu moo tax soble bi bare lool. Bare lool boobu nag moo indi li nga xam ne moom moo tax du ñu mën a jaay, ndax li tubaab di wax ne su fekkente ne marché bi li fay ñëw ci marchandise Ëpp na li fay génn. Kon li ñuy seetlu ci loolu très souvent mooy njëg yi dañuy wàcc mbaa sax njaay mi du demee noonu. Loolu moo waral tey li nga xam ne moom mooy tax béykat yi mënuñu jaay, amuñu xaalis te soxla ko lool, rawatina jamono yi ñu nekk nii.
Lan mooy seen ndénkaane wala boog ay pexe yoo xam ne daal yaakaar ngeen ne bu ñu ko lalee li ni mel dootuñu ko dund?
Jàpp nañu ne fi mu nekk nii Sénégal egg na niveau de production boo xam ne il faut que rek ñu dugal ci ay magasin d'entreposage. Maanaam su fekkee ne soble bi ñor na mbaa pomme de terre bi ñor mbaa leneen ñor mu ëpp li nga xam ne moom mooy la marché bi mën a jël, ñu jënd denc. Ndax mbéy mi nekkul jamono bu nekk nga mën a béy lépp. Maanaam su ñu demee ba jamono nawet, pomme de terre duñu ko béy, carotte duñu ko béy, soble duñu ko béy. Am na ay weer yoo xam ne soble duñu ko béy, waaye nag mën nañu béy ci waxtu yi ñu koy mën a béy, ñu denc ko ci loo xam ne moom ay magasin pour que soit ñu demee ba jamono yooyu ci egsi ñu mën ko génne ci magasin bi jaay ko. Kon boog il faut ñu def ay achat entreposage. Beneen bi nga xam ne loolu war nañu ko def mooy transformation. Léegi mënul ñàkk, dañoo war a jublu ci ay petites et moyennes entreprises de transformation, ñoom ñuy jënd soble bi ci béykat bi, transformé ko, def ko poudre d'oignon. Loolu am na marché bu yaatu boo xam ne moom mi ngi fii ci réew mi, mais aussi ci bitim réew. Kon loolu suñ ci juble, non seulement dana tax soble bi ñu mën koo jaay, mais aussi dana créer ay emploi yu bees. Beneen bi mooy waratuñu yem léegi rek ci mbéy jaay ko Sénégal. Li ñu war a def léegi, béy ko fii Sénégal ba pare, jéem a seet nu ñu ko mën a jaayee bitim réew. Te loolu li ci jiitu mooy ñu jaay ko ci réew yi ñuy jege d'abord, ensuite réew yi ñuy xaw a gën a sore, voire même ñu jëm ko exporter vers ay pays européens. Te loolu mën na nekk, c'est possible. Beneen recommandation bi ñuy def mooy agrobusiness yi, seen positionnement sur les produits war nañ ko xoolaat. Agrobusiness dañ ko war a wax ne waaw, dugal ci mbéy mi, mais lii ak lii ngay béy pour exporter, mbaa lii ak lii ngay béy pour compléter la production locale. Fexe ñu saytu les petits producteurs, ñu bañ leen yàqal. Sinon su fekkee ne agrobusiness bi day positionné rek ci benn produit boo xam ne béykat bu ndaw yi moom la ñuy def, te moom amul doole bi agrobusiness bi am, day nekk bëree bukki ak mbaam, yàgg-yàgg mbaam bi mooy nekk ci suuf. Leneen li nga xam ne recommandation bu am solo la mooy ñu fexe ba information yi ci li nga xam ne moom mooy production bi, loolu béykat yi dañ ko war a xam. Ñu mën a jël à partir information yi ñu ne ah, ginnaaw gis nañu ne béykat yu baree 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 dugg nañ ci soble, kon man léegi su ma defee soble ak béykat yooyu def soble, mën na am suñu ñoralee duñ ko mën a jaay ndax day ëpp li nga xam ne mooy consommation bi. Kon donc loolu tamit war nañu fexe nan la ñuy mën a dajale ay information, rendre ko disponible au niveau des producteurs ou bien de leur organisation, ñu jox ko béykat yi pour ñu mën a choisir mbéy mi mën ci dugg. Loolu su ko defee dana tax affaire bi yomb pour ñëpp. Leneen li nga xam ne mën nañu jàpp ne loolu tamit war nañu ko def mooy war nañu fexe daal béykat yi daal booloo, ndax problème bi kat problème organisation la. Il faut que ñu gën a organiser wu, ñu gën a taxaw. Ay men ci loolu la taxaw, moo tax mu créer association des unions maraîchères des Niayes. Béykat bu nekk ci Niayes bi, ñu fexe di waxtaan ak moom ci jafe-jafem, ci li nga xam ne moom mu koy def, pour ñu mën a seet nan la mën a def ba mbéy mi gën a dox au profit non seulement des producteurs mais au profit ci Sénégal yëpp mën na ci bénéficier wu, am ci koom. Leneen li nga xam ne moom danaa ko ci mën a yokk mooy foog ñu am li ñuy wax préférence nationale. Ñun sénégalais yi war nañ taxaw ne réew mi ñoo ko moom, ñoo war a dundal suñu bopp. Donc su fekkee dañoo war a dundal suñu bopp te am na macha Allah béykat yi nga xam ne ñu ngi béy pour loolu, li ñuy war a wax de mooy nan def qualité. Suñu def qualité nag, sénégalais yi consommé ko, ñu muy ñun ci suñu biir ñu mën a soxali suñu koom pour ñu jëm ci kanam.
Yow yaay coordonnateur bu AIMN, ndax mën nga dalal xelu wuy jëfandiku yi nii ngir tabaski bi daal lépp loo xam ne day tukkee ci mbayum dër mi daal dana yemb te bëri lool ci marché bi?
Soble moom du manqué, mooy li ma wax léegi, moom mi ngi fi bare na, te foo dem ci ñaay bi, même au delà ci ñaay bi, soble baa nga fi, jaayuñu ko, ma nga fi, kon mat na sëkk ak barke. Pomme de terre bi tamit, ci xayma yi ñu def ci li nga xam ne agro business yi béy nañ ko te mu nekk ci seeni magasin, loolu tamit jàpp nañ ne pomme de terre bi fa nekk doy na pour Sénégal yi man ci feetu. Problème bi mu am nag mooy distribution, ndax li ëpp ci pomme de terre fa nekk ci benn bërëb fu ñuy wax mbaan ci Sene India ci ay magasin. Léegi nag bu fekkente ne Sénégal yëpp jóg na benn bés bëgg a dem jënd fa pomme de terre, tas ko ci réew mi yëpp, gis ngeen kon loolu day jafe, te loolu la ñu war a régler, maanaam problème de distribution pomme de terre bi ci jamono ba nga xam ne ñëpp soxla nañ ko, loolu war nañ ko régler. Ndax commerçant yi ñoo koy régler, ndax Sene India moo koy régler, ndax agence de régulation moo koy régler? En tout cas nekk na mbir moo xam ne loolu war nañ ci taxaw pour que balaa ñuy egg ci tabaski bi, pomme de terre egg fépp fu mu war a egg ci Sénégal, bépp consommateur bu ko soxla nga mën ko am.
Sud FM mi ngi lay sant di la gërëm, Mamadou Ndiaye.
Jërë ngeen jëf, je vous remercie.
Mu fàttali ni yow yaay coordonnateur association des unions maraîchères des Niayes.
Ba may naan di bég ah J'adore l'instant où je savoure ma boisson Punch. De nouveaux goûts incomparables avec ses différents parfums: orange, pomme, mangue, ananas, coco, limonade et cola. Punch, le goût bien de chez nous. Votre boisson Punch vous offre la revue de presse.
Ndoxu waalo, ndox mu neex. Saa yu ñu maree naan, waalo la ñuy taamu. Dafa sel, woyof te neex a naan. Ndoxu waalo moo baax si bépp xew. Fu mbooloo mi dajee, waalo mooy teraanga bi ñuy séddoo. Butel bi neex a téye, neex a yóbbaale te 20 dërëm rekk lay jar. Ndoxu waalo.
Sénégal, ku ne dégg na DSL plomberie et sanitaire, kër gi nga xam ni moom moo leen indil gamme bi gën a yaatu ci wàllu accessoire plomberie. Lépp loo yittewoo ci accessoire plomberie yépp wàcc si na DSL. Loo bëgg ci PVC, pression, galva, pex ak diamètre boo bëgg pour seeni adduction d'eau, DSL plomberie et sanitaire daf leen di fournir lépp lu ngeen soxla. DSL plomberie et sanitaire di représentant wu marque bi di Pimtas fii ci Sénégal. Pimtas spécialisé en plomberie. Ah mbokk yi, dañ leen di assurer qualité produits sanitaires yi di lavabo, chaise anglaise, baignoire ak bépp accessoire douche. Lépp lu ouvrier di soxla, industriel di ko soxla, képp kuy agriculteur, jëflanteel ak DSL. Dañ leen di gunge ak marque bii di nga xam ne moom moo di Inco. Inco nag, loo ci bëgg ci visseuse, perceuse, scie, sauteuse, groupe électrogène, batterie rechargeable, SL électricité. DSL plomberie, DSL sanitaire, votre satisfaction notre priorité. Kon nag mbokk yi, mu ngir nga jot leen 33 822 75 45 wala 33 823 31 15 wala 33 957 76 96.
Établissement Mbaye et Frères nekk spécialiste ci lépp lu jëm ci tabax kër ngir mu mucc ayib te taaru, lu ci mel ni aluminium pour bâtiment, fenêtre, porte ak protection, inox, fibrociment pour toiture. Boo bëggee tabax lu mucc ayib, matériaux yu baax te wóor ngay wut. Établissement Mbaye et Frères am na itam gamme rideau métallique, lame pleine, tube ondulé, fer forgé pour menuisier métallique yi, inox ngir seeni ouvrage balcon, profil d'aluminium ak vitrage, faux plafond BA13 ak gamme verre. Te xam ngeen ne nawet bi yegsi na, moo tax étanchéité bi lu fa am solo la. Pour seeni commande, mën ngeen woote ci établissement Mbaye et Frères ci HLM 1, avenue Cheikh Ahmadou Bamba, 33 864 75 15 wala 78 598 17 17. Ca établissement Mbaye et Frères, ay ndaw yu xarañte mën seen liggéey ngeen di fa fekk, ñu toppatoo leen ni ngeen ko bëggee.
Sénégal Premier équipement et machine, ñu ko naan SPEM, ñëpp ràññee ko, mu nekk ci domaine nu petite mécanisation bi nga xam ni moom mooy yombal képp ko xam ni da nga di baykat ak képp kuy liggéey. Mu indil ñu nag ay moissonneuse batteuse ci wàllu ceeb. Ceeb bi dañu daan sëgg nekk ci biir sonn lool, mu daal di ñuy indil loolu nga xam ni moom moo di moissonneuse batteuse de riz. SPEM indil ñu machine bi bàcc gerte gi, di séparer gerte gi ak ngooñ gi, ñu koy wax batteuse d'arachide d'une capacité de 600 kilogrammes par heure. Amit tamit machine décortiqueuse d'arachide, moom mooy machine bi nga xam ni mooy xolli gerte gi, jël gerte gi teg ko fii mu doon kemb ba noppi, daal di jël xollit yi daal di koy tegee nële. Te it xollit yi mën ngeen ko jëriñoo waat. Décortiqueuse d'arachide, désherbeuse multifonctionnelle, mini tracteur de 24 à 28 chevaux, remorque agricole, herse rotative ak ay moteur 1115 yoo xam ni am na nag quantité bu doy ba noppi ñu yombal leen njëkk yi. SPEM day yëngu tamit ci production tricycle de marchandise ak tricycle de transport de passagers. Sénégal Premier équipement, luy objectif am participer ci loolu nga xam ni moom moo di jëm kanamu agriculture fii ci Sénégal ak ci Afrique yëpp, noppal ñi nga xam ni ñoom ñoo di baykat yi. Woo leen ñu ci 77 724 91 91 wala 77 586 58 59. Am nañu showroom ca Kaolack, woo ñu ci 77 395 53 83. Suñu showroom ba nekk Ross Béthio ci 78 530 50 32. Suñu showroom ba nekk Kolda ci 78 173 03 84 wala 77 053 65 78. Macha Allah, Sénégal Premier équipement et machine.
Wave moo leen di may seen revue de presse. Ak Wave, sa xaalis yaay boroom, dépôt ak retrait gratuit, fay say facture te duñ la ci teg beneen frais, transfert fépp ci Sénégal, 1% rek ngay fay, maanaam 1000 boo yónnee, 10 dërëm rek la lay dikkee. Wave àndandoog askan wi ci kalpe bu yomb te woo di ci ànd ak UBA ak Ecobank moo leen di may seen revue de presse.
Boisson Punch ak ndox mu sell mi di Waalo, DSL plomberie Équipement et sanitaire, établissement Mbaye et Frères, SPEM Sénégal premier équipement et machine ak seen kalpe Wave ñoo leen di may seen revue de presse.
Ndeye Mariam Ndiaye.
Asalaamaaleykum mbokk yi déglu, dal leen ak jàmm. Ci altine gi ñu dëgmal la député yi fas yéene li ñettu projet de loi bi nga xam ne nag dafay indi ay coppite ci wàllu code électoral. Autolikaay bi di Sud Quotidien di ñu xamal ne dafa mel ni ne kujje politique bi ñoom de coppite yiñ ci nar a indi du loolu lañ doon xaar, wala boog yaakaaroon nañu ne ci waxtaan bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ci wàllu dialogue politique bi, lépp luñ ci doxañoon daal kii di njiitu réew mi def ci ànd, wante dafa mel ni ne Macky daf cee jël as lëf. Autolikaay bi di Sud Quotidien di ñu xamal ne loolu moom moo tax ba ku ci mel ni Abdoul Mbaye te mu daal di jiite parti bi di Alliance pour la citoyenneté et le travail, moom amul lu mu fàttewul wax ki nga xam ne de moom mooy Macky Sall, ndaxte sax la mu gis moom mooy ne Macky moom dong moom rek de moom moo fi njiitu réew boo xam ne la ñuy xaar ci moom du ci def lenn. Ndaxte bu ñu gisee ku ci mel ni Abdou Diouf, moom ginnaaw ay waxtaan yi fi amoon ci wàllu code électoral bi, amul lenn loo xam ne nag def ko cee indi ci ay coppite. Maître Abdoulaye Wade ci bésub 23 ci weeru juin ba manifestation yi amee dellu na ginnaaw, wante kii nga xam ne nag moom mooy Macky Sall, Abdoul Mbaye la mu gis moom mooy ne moom la muy xalaat moom mooy fexe ba daal di toogaat fii ci biir réew mi. Loolu nag moom moo tax muy def ay calcul yu dul jeex. Thierno Alassane Sall mi jiite République des valeurs ak tamit ay ñoñam yi nekk ci CRD di Congrès de la Renaissance démocratique, ñoom it daal di gis ne dialogue politique bi toog nañu di waxtaan ci diirub 2 at ngir mujjee ci résultat bi, ñoom gàcce gu rëy lañ ci daal di am, ndaxte gis nañu daal ne ki nga xam ne de moom mooy Macky Sall fonk leen, yeggu leen. Ñi bokkoon ci dialogue politique bi daal dañoo perdre seen temps. Coppite yi nar a indi ci biir code électoral bi, ku ci mel ni tamit Ndiaga Sylla nekk expert en démocratie, gouvernance et élection, moom it daal di ne xamle ci biir jolikaay bi di Sud Quotidien ne la mu ci doon xaar daal gisu ko ci, ndaxte foogoon na ne li ñu toogoon doon waxtaanee ci diirub 2 at ak tamit dàq yi ñuy dàq élection yi ak mission d'audit yi fi jot a am ngir li ñettu lépp lu jublu ci wàllu processus électoral bi, kon loolu yëpp daal ci ay yàquteef la mujjee. Ñu jukki ak jolikaay bi di Libération ci tolluwaay réew mi ci mbas bi di Covid 19. Suñu naataango yi daal di gis ne ci diirub 3 fan am na lu weesu junniy nit yoo xam ne daal di dañuy am feebar bi. Li ëpp ci ñoom nag ñu ngi dëkk fii ci biir Dakar. Rax ci dolli, bu ñu sukkandikoo ci ay kàddu directeur bu COUS, ñii nga xam ne tey ji ñoom ñoo nekk ci wàllu sowtaas, la ca ëpp nag seen at mi ngi tàmbalee ci 14 at jàpp 44 at. Kon mbas bi di Covid 19 ma ngay lëmbee fii ci biir Dakar. Jolikaay bii di L'Observateur du ñu xamal sax ne variant bi di Delta fii ci biir Dakar dong la ñu koy nemmeeku, te variant boobu nag dafay tax ba feebar bi di Covid 19 di gaaw a wàllante, te it moom moo gën a soxor. Loolu moom moo tax ba fan yi yëpp ñuy nemmeeku ne ñi ngànk lépp lu jublu ci wàllu wér-gi-yaram ña ngay def seen kéemtalaay kàttan ngir woo Sénégalais yi ñu respecté waat li nga xam ne moom mooy mesure barrières yi ak tamit dem ñàkku ji. Wante ci biir colikaay bi di waa Grand Place, ku ci mel ni Thierno Bocoum, moom ma ngay joxoñ baaraamu tuuma ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite, ndaxte la mu gis moom mooy ne ñoom ñoo fi indiwaat ay tournée meeting façon bu nekk boo xam ne daal day tax ba nit ñi di dajaloo, te loolu moom moo tax ba mbas bi di Covid 19 tàmbaliwaat fi di fi law, te ñu bëri nag di ko am fi mu nekk nii. Moom moomu di Thierno Bocoum di soññ askanu réewum sénégalais ngir ñu daal di respecter mesures barrières yi. Ñu des ak colikaay bii di waa Grand Place, mi ngi ñi xamal ne démb ci ngoon askan ba yeewoo ca Pikine Est dañoo mer ba futt ba génn ci mbedd mi. Lu ko waral moom mooy ndox yu bon yi nga xam ne nag moom mooy balle ci foos yi ñëw daal di ne saraax ci seen biir koñ yi, ba nee nañu sax ndox yooyu dafa taqarnaasi nag ci kanamu grande mosquée bi. Loolu sax moom moo tax ba démb ba ñu jullee tisbaar ba pare dañoo daal di baare tali yi, taal ay pneu, wax nag ne seen maire bi di Issakha Diop ak tamit maire bu Pikine di Abdoulaye Timbo nañ leen fa jëlee ci ni mu gën a gaawee. Autolikaay bi di Le Soleil tey jii mi ngi dalal kii di Omar Pène, nekk ab woykat bu ñu ràññee fii ci mim réew, jiite groupe bi di Super Diamono. Moom sax génnee na album bu bees tàq boo xam ne am na ci lu tolloog 9 way yoo xam ne mi ngi ciy wax ci wàllu coppite ci jaww ji, changement climatique, ci wàllu terrorisme ak tamit xëyum ndaw yi. Muy waxtaan bu yaatu boo xam ne seq na ko ak suñu naataango yoo colikaay bi di Le Soleil. Ñu jeexalee ko ak wàllu tàggat yaram. Record di laajte kan moo nar a gagné tey nag ci jongante bu am solo ak bu neex bi nar a am ci diggante Italie ak Angleterre. Colikaay bi di Stade ne ko tey ci wàllu jongante boobu, Italie bu gagné mën na nekk ñaareelu titre am, su fekkente ne nag waa Angleterre la dafay nekk victoire.
Bu ñuy bind ci taarix yi. Jeexale ko ak wàllu lamb. Colikaay bii di sunu lamb di ñëwaat ci jàkkaarloo bi ñuy xaar suba ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier. Suñu lamb di ñu xamal ne ay kàddu yu mel ni xeme nar na faa jib, kon bu ñu yeboo ñu daal di fàtt suñu ay nopp. Ci biir colikaay bii di Les Arènes, suñu naataango yi ña ngay dalal Bolle Gueye, moom mooy coach en boxe bu Modou Lo. Moom mu daal di xam ne nag ne ci wàllu combat gi ñu nar a seq ak Ama Baldé, li ñettu nañu bu baax a baax kii di Ama Baldé ba xam nañu sax ci yan yoon lañu fas yéene jaar ngir am ndam ci kawam. Lii moo nekkoon mbokk déglukat yi li gën a fës ci biir culikaay yi. Ñu leen di ñaanal njeexte lu bës ak jom.
Ba may naan di bekk. Ah, j'adore l'instant où je savoure ma boisson Punch. De nouveaux goûts incomparables avec ses différents parfums: orange, pomme, menthe, ananas, coco, limonade et cola. Punch, le goût bien de chez nous. Votre boisson Punch vous offre la revue de presse.
Ndoxu waalo, ndox mu neex, saa yu ñu maree naan, waalo la ñuy taamu. Dafa sel, woyof te neex a naan. Ndoxu waalo moo baax si bépp xew. Fu mbooloo mi dajee, waalo mooy teraanga bi ñuy séddoo. Butel bi neexatee, neex a yóbbaale te 20 dërëm rek lay jaar. Ndoxu waalo.
Sénégal, ku ne dégg na DSL plomberie et sanitaire, kër gi nga xam ni moom moo leen indil gamme bi gën a yaatu ci wàllu accessoire plomberie. Lépp loo yittewoo ci accessoire plomberie yépp wàcc si na DSL. Loo bëgg ci PVC, pression, galva, pex ak diamètre boo bëgg pour seeni adduction d'eau, DSL plomberie et sanitaire daf leen di fournir lépp lu ngeen soxla. DSL plomberie et sanitaire di représentant wu marque bi di Pimtas fii ci Sénégal. Pimtas spécialisé en plomberie. Ah mbokk yi, dañ leen di assurer qualité produits sanitaires yi di lavabo, chaise anglaise, baignoire ak bépp accessoire douche. Lépp lu ouvrier di soxla, industriel di ko soxla, képp kuy agriculteur, jëflanteel ak DSL. Dañ leen di gunge ak marque bii di nga xam ne moom moo di Inco. Inco nag, loo ci bëgg ci visseuse, perceuse, scie, sauteuse, groupe électrogène, batterie rechargeable, SL électricité. DSL plomberie, DSL sanitaire, votre satisfaction notre priorité. Kon nag mbokk yi, mu ngir nga jot leen 33 822 75 45 wala 33 823 31 15 wala 33 957 76 96.
Établissement Mbaye et Frères nekk spécialiste ci lépp lu jëm ci tabax kër ngir mu mucc ayib te taaru, lu ci mel ni aluminium pour bâtiment, fenêtre, porte ak protection, inox, fibrociment pour toiture. Boo bëggee tabax lu mucc ayib, matériaux yu baax te wóor ngay wut. Établissement Mbaye et Frères am na itam gamme rideau métallique, lame pleine, tube ondulé, fer forgé pour menuisier métallique yi, inox ngir seeni ouvrage balcon, profil d'aluminium ak vitrage, faux plafond BA13 ak gamme verre. Te xam ngeen ne nawet bi yegsi na, moo tax étanchéité bi lu fa am solo la. Pour seeni commande, mën ngeen woote ci établissement Mbaye et Frères ci HLM 1, avenue Cheikh Ahmadou Bamba, 33 864 75 15 wala 78 598 17 17. Ca établissement Mbaye et Frères, ay ndaw yu xarañte mën seen liggéey ngeen di fa fekk, ñu toppatoo leen ni ngeen ko bëggee.
Sénégal premier équipement et machine, ñu ko naan SPEM, ñëpp ràññee ko, mu nekk ci domaine nu petite mécanisation bi nga xam ni moom mooy yombal képp koo xam ni da nga di baykat ak képp kuy liggéey. Mu indil ñu nag ay moissonneuse batteuse ci wàllu ceeb. Ceeb bi dañu daan sëgg nekk ci biir sonn lool, mu daal di ñuy indil loolu nga xam ni moom moo di moissonneuse batteuse de riz. SPEM indil ñu machine bi bàcc gerte gi, di séparer gerte gi ak ngooñ gi, ñu koy wax batteuse d'arachide d'une capacité de 600 kilogrammes par heure. Amit tamit machine décortiqueuse d'arachide, moom mooy machine bi nga xam ni mooy xolli gerte gi, jël gerte gi teg ko fii mu doon kemb ba noppi, daal di jël xollit yi daal di koy tegee nële. Te it xollit yi mën ngeen ko jëriñoowaat. Décortiqueuse d'arachide, désherbeuse multifonctionnelle, mini tracteur de 24 à 28 chevaux, remorque agricole, herse rotative ak ay moteur 1115 yoo xam ni am na nag quantité bu doy ba noppi ñu yombal leen njëkk yi. SPEM day yëngu tamit ci production tricycle de marchandise ak tricycle de transport de passagers. Sénégal premier équipement, luy objectif am participer ci loolu nga xam ni moom moo di jëm kanamu agriculture fii ci Sénégal ak ci Afrique yëpp, noppal ñi nga xam ni ñoom ñoo di baykat yi. Woo leen ñu ci 77 724 91 91 wala 77 586 58 59. Am nañu showroom ca Kaolack, woo ñu ci 77 395 53 83. Suñu showroom ba nekk Ross Béthio ci 78 530 50 32. Suñu Showroom ba nekk Kolda ci 78 173 03 84 wala 77 053 65 78. Macha Allah, Sénégal premier équipement et machine.
Wave moo leen di may seen revue de presse. Ak Wave, sa xaalis yaay boroom, dépôt ak retrait gratuit, fay say facture te duñ la ci teg beneen frais. Transfert fépp ci Sénégal, 1% rek ngay fay, maanaam 1000 boo yónnee, 10 dërëm rek la lay dikkee. Wave ànd dog askan wi ci kalpe bu yomb te wóor, di ci ànd ak UBA ak Ecobank, moo leen doon may seen revue de presse.
Boisson Punch ak ndox mu sell mi di Waalo, DSL plomberie équipement et sanitaire, établissement Mbaye et frères, SPEM Sénégal premier équipement et machine ak seen kalpe Wave ñoo leen doon may seen revue de presse.
Adama Ndione.
Mbokki xarit yi, kon fii la ñuy daal di yem ak yéen ci xibaaru diggu bëccëg gi. Rédaction bi dina dellu siwaat xibaar yi ci yaatal ci tàkkusaan si lay doon, 5 waxtu ak 6 waxtu, 2 waxtu xibaar yi ci tënk. Jaajëfal bu baax Adja Ndeye Marème Ndiaye ci revue de presse bi, jaajëfal itam Assane Thioune mi ñu àndaloon ci sottandikukaay bi. Muccug biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér wér am ak mën ak fekk ak tal, yàlla nañ ko Yàlla defal. Jërë ngeen jëf.